Alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyai, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Mbokki jullit yi fi teew, kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog, di la jox suñu loxoy xol, di la ziyaara. Wàññil ma écho bi tuuti. Di nuyu ñeenti deel: deelu ki fi dikk, ak deelu ki fi dëkk, ak deelu kuy dégg, ak deelu kuy dégloo. Ñeenti ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sakkan, doy wëlis bépp nuyoo, te benn nuyoo doy wëlis ko. Mu lamboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, mu composé wu ci juróomi baat, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu nag maa ngi koy ñëppal ñëpp ñi. Biir ñëpp ñooñu ma ñennal ko ñenn ñi ci biir ñëpp ñi. Te su ma tuddee ñenn ñooñu, danañu xam ne ñenn ñu ñooy ñëpp ñi rek, muy Cheikh Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Njaay Jaata, lépp luñ fi mën a am yow a. Bu dëkk bi leeree, tant bi nañ leer nañ, bañ mën a téye micro di wax ci rasulillahi wala ñuy siikar, Njaay Jaata yow a. Sama Mamadul Faada, sa baay amul morom. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Ku xool Misra ni mel, war ngaa ne gees Cheikh Mahamadul Mansour ne ko yal na Yàlla fayal. Kon ne yóbbu su ma ko joxee moom, dafa mel ni ñëpp laa ko jox, ndax moom mooy ñëpp rek. Mbokk yi, ñun ñëpp ñu bokk xam ne benn buur la ñu xam mooy Yàlla, benn yonentu la ñu xam mooy Sayyiduna Muhammad. Waaye nag kenn mëntu ñàkk kilifa, moo tax ñu jël suñ bopp def Cheikh Mahamadul Mansour muy suñu kilifa. Seydina Ousmane, dama bëgg a waxtaanee ki nga xam ne moo ñu bokk gën, muy Sayyiduna Muhammad. Ma bëgg koo waxtaanee ci téere ki ñu bokk gëm, muy Cheikh Mahamadul Fadal.
Salaamaaleykum yéen ñooñu.
Dama ne dama bëgg a waxtaanee ki nga xam ne moo ñu bokk gën ñun ñëpp, muy Rasulillahi. Loolu si kenn ci. Waaye ma ne ma waxtaanee Rasulillahi ci mbindam ki ñu bokk gëm, muy Cheikh Mouhamadul Fadal Touré. Yow dama ne keroog bañ ne Cheikh Mouhamadul Fadal dem na rafiqul axla, ñu defar ko, teg ko ci buntu jàkka ji, jullee Cheikh Mouhamadul Fadal, dem ci penku jumaa ja, gas ba mu xóot, dugal Cheikh Mouhamadul Fadal. Ma ne fekk na fa ku ko gën, muy Sayyiduna Muhammad. Waaye ba yawmal qiyaam nag, ba yawmal qiyaam, ku gën Cheikh Mahamadul Fadal du ko fekk ci biir suuf. Sëñ Fallou, dama ne sa turandoor Cheikh Mahamadul Fadal, keroog ba mu demee rafiqul axla, ñu defar ko, dugal ko ci biir suuf laa wax. Na ma ne fekk na ci suuf ku ko gën, muy Sayyiduna Muhammad. Waaye ba yawmal qiyaam nag, ku gën Cheikh Mahamadul Fadal du ko fekk ci biir suuf. Yow mii xalaat nga ne am na ku ko gën, ma ne kuy gën Cheikh Mahamadul Fadal ci loo koy gënee? Sëñ Fallou Touré, ku koy gën ci lan koy gënee? Doone ma ragal Yàlla, doone mën a jaamu Yàlla, doone ma njub, doone ma teg tànkam ci sunna, doone ma teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqima. Moo tax ma ne Ba buftu wal nag, ku gën Cheikh Mahamadul Fadal du ko fekk ci biir suuf. Moo tax nag ma bëgg a waxtaanee mbindam, ma bëgg a waxtaanee mbindam Cheikh Mahamadul Fadal ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Moussa Séeri, joxal ma Cheikh Moussa tuuti rek, ñu dugg ci guddi gi balaa sëñ bay ñëw, ndax dañoo bëgg mu gaaw. Ok, mu ngoog ci sax xeer. Ibnu Abbas nee na ba Yàlla nammee leeral àdduna, ba Yàlla nammee leeral àdduna, dafa dagg suuf ci leera moom Yàlla, bind rasulillahi ne ko kuuni habibi Muhammad. Cheikh Moussa, dafa mel ni danga maa fàtte. Damaa bëgg nga xam ma, nga xam ne su ma waxee nga xam ne maa wax. Su ma waxee laa wax, Cheikh Moussa, dama bëgg nga xam ne ma wax lan la. Ibnu Abbas nee na ba Yàlla nammee tàllal asamaanam si, ba Yàlla nammee tàllal suufam si, dagg na ci leeram ni ko kuuni habibi, nekkal yow leer gi di sama soppe. Nee na leer googu war na aras 500 at moom reer ga. Te booba Yàlla bindagul Aadama alayhi salaam. Ci la Yàlla jël ci leer gi bind Aadama, jël si jëmmam Aadama bind Rasulillah. Leer googu laa wax nekk ci ndigal Aadama li. Yàlla ne Aadama: uskun anta wa zawjuka aljanna wala taqraba hazihi shajara. Boo ko defee fatakuna mina salimina. Yàlla jël leeru Rasulillahi gi def ko ci ndigal Aadama li. Malaaka yëpp sappe gannaaw Aadama. Malaaka yi sappe laa wax ci gannaaw Aadama di ko xool. Aadama ne: yow Yàlla, lii lan la? Mu ne ko leeru Rasulillahi la def sa gannaaw. Cheikh Mahamadul Fadal, Aadama ne: yow Yàlla, damaa bëgg leer gi nga def ko sama kanam gi. Yàlla jël leeru Seydina Muhammad def ko ci jëmm Aadama alayhi salaam. Malaaka yëpp tourné waat jàkkaarloog Aadama alayhi salaam. Malaaka yi laa wax ñëpp tourné waat jàkkaarloog Aadama. Jërëjëf si Afi, jërëjëf, jërëjëf, sama dégguma la. Yaa fa sekk, Yàlla Yàlla fay la, dégguma la wax. Waaw, sama goro, sama goro, jërëjëf sama goro. Yàlla daf maa dénk goro bu baax. Yàlla daf maa dénk goro bu mën a sañse. Mu jural ma doom ju rafet, mu may ma ko. Kon yaa Xadi Siise, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la. Malaaka yi sàppe taxaw ci gannaaw Adama. Adama ne Yàlla jël leer def sama kanam gi. Malaaka yi sàppe waa taxaw ci Adama. Adama ne Yàlla, leer gi gis ko. Yàlla jël leer gi def ko ci baaraamu sabbalekaay. Leer gi gis genn. Adama ne ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu annaka rasulillah. Mu ngoog sama yaay, jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la. Ngoog. Cheikh Moussa.
Dégguma la, waxaatal wax bi la.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Adama ne Yàlla gisuma leer gi.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Yàlla jël leer gi def si baaraamu sàmbalekaay bi.
Jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Baaraam bi gis gat na ba attanut leer gi.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Adama ne Yàlla.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Ndax leer gi des na wala desul?
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Mu ne ko des na Adama.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Des na Aboubacar laa wax ak Omar ak Ousmane.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Omar, Ousmane ak Ali.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Yàlla jël leeruk Adama, Yàlla jël leeruk Baba Aboubacar.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Def ko su baaraamu digg bi.
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Mu jël leeruk Seydina Omar def ko si beneen baaraam bi.
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Mu jël beneen leer gi def ko si baaraamu
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Mu jël leeruk Seydina Aliyu def ko si baaraamu digg bi.
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Adama moo tax Baay Ñas nee na, xoolal, Baay Ñas nee na nuuruhu awwalul wujudi wujuda.
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Dama ne maxa Baay borom Kaolack nee na nuuruhu awwalul wujudi wujuda.
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Ana ñu sopp Baay Ñas laa wax, ana ñu sopp Baay Ñas?
لقد زاد من يأتي كما زاد من مضى njol Makka yaa leen gën.
Baay Ñas mu ne nuuruhu awwalul wujudi wujuda.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Nee na leeru Rasulullah yi mooy njëlbéenu li Yàlla njëkk a am.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Nee na leeru Rasulullah yi, Baay Ñas mu ne moom la Yàlla njëkk a amal.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Nee na leeru Rasulullah yi moom la Yàlla njëkk a amal.
Afrique man jaasi man sabo njol Makka yaa leen gën.
Baay Ñas mu ne fa huwa aslul usuli wa anjaali.
Afrique man jaasi man sabo njol
على الحبيب أن يدفنني يا رب سالم وسلم سرمدا أبدا على الحبيب العزيز المال والكرم.
يا رب سالم وسلم سرمدا
أبدا
على الحبيب العزيز
Sëñ Fallu nee na uqiyatun mahruha min saabin fidatin wa miyatin ibalil baqaari wal xanaame.
يا رب سالم وسلم
سرمدا أبدا
على الحبيب العزيز
Sëñ Fallu nee na uqiyatun mahruha min saabin fidatin wa miyatin ibalil baqaari wal xanaame.
Ah, sëñ Fallou moo dégg. Cheikh Mamadou Fadel ne Amina ñu ngi ko tenee 100 gëlëm. Ñu ne ko 100 gëlëm kese? Mu ne déedéet, ak 100 nag. Ñu ne 100 nag kese? Cheikh Mamadou Fadel déedéet, ak 100 gàtt ak uqiya ak xaar leen tenoon Amina. Ñu ne ko waaw, bañ ci tenee ba pare, Cheikh Mamadou Fadel lan moo xew? Mu ne yëg naa ne, Cheikh Mamadou Fadel wax de, mu ne yëg naa ne leeru Rasulillah bàyyeekoo na ci ndigal Amina ñëw ci ruuxu, bàyyeekoo na ci ndigal Abdoulaye kon ñëw ci ruuxu Amina. Ñu ne ko Cheikh Mamadou Fadel bindal, mu ne wan taxal toxal na ku toxal Allahu mooy fayda Yàlla lu mu toxal ak turru mooy leer wan taxal Allahu.
وانتقل الله نور اليتيم في سدف.
Dégg ma la, waxaatal wax bi.
Sëriñ Fall nee na وانتقل الله.
Mu ne wan taxala toxal na ku toxal Allahu Yàlla.
وانتقل الله يتيم في سدف.
Yàlla toxal na leeru Seydina Muhammad.
لأمه أميرا رضوان سنامي.
Waaye ñu ne ko Fàllu, ba Yàlla toxalee leeru Rasulullahi ci ndigal Amina, lan moo xew? Mu ne Yàlla digal na malaaka mi gàlle aljanna, lan la ko wax?
أن يفتح الجنة للحبس سرف.
Mu ne ko ki ñëw mooy Rasulillahi, bu taxutoon moom dara du am. Li ma bëgg mooy aljanna nañu ko ubbi.
وأسقط سنما من أكبر سنم.
Ñu ne ko Cheikh Mahamadul Fadal, ndax bay amee Rasulillahi ba leer gi bàyyi ko ci ndigal Abdullahi ñëw ci ruumu Amina, Ma Yàlla digal na malaaka yi ne leen ubbi leen buntu aljanna. Ñu ne waaw, ak lan? Mu ne wa asqata. Lan wadd na? Lu wadd?
سرير كل ملك كان ذا كسر.
Wa asqata, wa asqata.
وأسقط سنما من أكبر سنم.
Nee na wa asqata wadd na sanamun, ay xërëm ñoo wadd. Yan xërëm ñoo wadd? Min akbari Mu ne xërëm yi gën a màgg, 300 yàlla ak lu teg moo nekkoon biir Màkka.
sanam.
Keroog ba Rasulaay bañ ko ëmbee, waxuma ba mu juddee de, bañ ko ëmbee laa wax, la xërëm yooyu daanu. Même ba mu juddu yi leer gi tamit xam na lu daanu. Cheikh Mamadou Seyni loo wax?
سرير كل ملك كان ذا كسر.
Xoolal bàyyi keroog bañ ëmbee Rasulillahi, waxuma ba mu juddoo de, bañ ko ëmbee. Cheikh Mahamadul Fadal nee na bañ ëmbee Rasulillahi, nee na benn buur fanaanu ci kaw. Nee na seen lal ya yëpp a daanu, seen lal ya faree leen kaw, mais nag Seydina Muhammad moo nekk ci biiru yaayam. Keroog ba mu juddoo it, Cheikh Mahamadul Fadal nee na leeru Rasulillahi ba keroog ba mu juddoo moom Rasulillahi noonu la melaatoon, moom rek fanaan ci kaw, keneen ko mooy yaa ngi ci suuf la wax.
قدومة المصطفى لله ذو الخدم.
Qudumatal Mustafa, ñëpp ci rasulillahi ki mbay ko ci diggal baayam ñëw ci ruumu yaayam, moo waral buur ya seen lal yi daanu, buur ya seen lal yi daanu fële leen kaw, rasulillahi nekk ci biir yaayam ngir teral ko.
Raqa ku sopp yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ Fall ne raqa xubaysa layin farina aylatan.
Xoolal Cheikh Mamadou Fadal nee na ba rasulillahi bañ amee rasulillahi xam naa li xew. Ñu ne ko Fadal lu xew? Mu ne ki ñu yóbbu ko muy Iblis dafa yéeg ci jabar Abu Qubays daal di yuuxu, njaboot gi yëpp teeleen. Ñu ne ko maam lu xew? Mu ne dafa am ku ñu ëmb muy rasulillah. Si daa si maay wax ko ne laylal harubati halla durru fi rajabi sumal munaadi yunaadi musmihal faymi tannabahu anna nuural xatmi laylakumu qad halla fi qiimatin min athaari qiyami hatiru wa baqiru xayral buquri wa abrizu sajadati takriman xaalal xusami siini loo wax dégguma ne.
Raqa qubaysa layin farina aylatan junuuduhu waylakum qaalat min asadami.
Alaaji Amadou sa baay mu ne bay boobu dañuy tuddee baytu jàngati. Xoolal bu la neexee nga ne junuuduhu waylakum xaalat, su la neexee nga ne xaalat junuuduhu waylakum, su la neexee nga ne waylakum junuuduhu xaalat, su la neexee nga ne waylakum xaalat junuuduhu, su la neexee nga ne junuuduhu xaalat waylakum, dégguma la.
Junuuduhu waylakum qaalat min asadami.
Loolu la ñuy tuddee baytu jàngati. Wa ranna rannatan wa rannatan ranna.
Sëriñ Fall nee na baxi bu xayratun saawata.
Nee na Cheikh Mamadou Fadal nee na keroog bañ amee Seydina Muhammad, nee na Iblis dafa yëg si jabul Abu Qubays daal di yuuxu. Nee na soldaar ya njabootam yi ànd ak moom dañoo ñëw ci peggam daal di yuuxu. Ñu ne lan moo xew? Ñu ne Seydina Muhammad ki war a xettali jaam yi kooku moo jub. Moo tax xoolal keroog bañ ko ëmbee li nga waxoon aatoo xalqa Muhammadan aatoo Muhammad xalqa Adama wa maarifatu Siisa wa sajaatu Noohe wa qullati Ibrahima wa lisaan Ismaila wa rida Ishaqa wa fasaatu Salih wa hikmatu Lut wa busra Yaquba wa siddatu Musa wa sabar Ayuba wa taatu Yunusa wa taatu Yusa wa jihaadu Yusa wa sabru Daawuda wa hubbu Daniyal wa waqaar Ilyas.
Sallallahu alayhi wa sallam, def leen ñu màggal ko waay.
Fi alaqi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam see dégguma la.
Wa ma taraahu min niswaani aw miatin.
Cheikh Mamadou Fadal nee na keroog bañ amee Seydina Muhammad xam naa ñaata jigéen a gaañu ak li tax ñu gaañu. Ñu ne ko Cheikh Mamadou Fadal ñaata jigéen la loo wax seen.
Wa ma taraahu min niswatin min niswaani aw miatin.
Nee na wa maata faatu na, ñu ne ñaata faatu? Mu ne raawun 200. Raa gi ni ngay compte lim geeg cekkantu gi bokku ci, soo ko ci boolee daanu raa 200 la. Cheikh Mahamadou Fadal nee na keroog ba ñu amee Rasulullah yi 200 jigéen ñoo gaañu, loo wax seen.
Harafna saaka min alkuhaani la daymi.
Wa maata raawun min nisaa'i min niswaani.
Wa ma taraahu min niswaani aw miatin.
Waaw kay, Cheikh Mahamadou Fadal nee na keroog ba ñu amee Seydina Muhammad xam na ñu ne 200 jigéen ñoo génn jamaano, xam na ñu ne déedéet 100 jigéen ñoo génn.
Génn jamaano ngir lan? Am naqaru xol, ndax dañoo foogoon ne ñoo ëmb Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk boobu amuñ Seydina Muhammad. Seen lan la Sifalu wax?
عرفنا ساك من الكهان لا تهمي.
Cheikh Mamadou Fadel nee na jigéen ñooñu nag xaraf na ki leen ko wax mooy kan? Seen gisaanikat yi ñoo leen wax ne yéen ki ngeen ëmb foog ne mooy Seydina Muhammad, du Seydina Muhammad. Seydina Muhammad ki ko ëmb mooy Amina.
فتلقى كسب Yàlla Muhammad.
Bàyyi xoolal Cheikh Mamadou Fadel mu ne keroog bu ñu amee Seydina Muhammad, nee na bàyyi ma yi nekk ci penku ba ñoo doon dajeeg bàyyi ma yi nekk ci xarfu bi di akolaatante.
فتلقى والهوس المشرق والمغرب.
Wala bukki mooy dajeeg gaynde, akolaat gaynde, biis ko biisu gauche droite, ne gaynde gaynde ko bukki naka noo def, yaa ngi si jàmm. Cheikh Mahamadou Fadel nee na même tilli sax bu dajeeg bukki dafay akolaat ak moom, ne ko bukki mbaa yaa ngi si jàmm? Tilli ne ko maa ngi si jàmm.
كسواكن البحر بسرى من التهم.
Eh, fatalaqa.
فتلقى والهوس المشرق والمغرب.
Cheikh Mahamadou Fadel mooy njaay àll penku yi ak njaay àll xarfu yi, keroog ba ñu amee Seydina Muhammad, kenn ku nekk dafay akolaat moromam, biisu gauche droite, ne ko ndax yaa ngi ci jàmm. Lan moo ko waral? Ëmb gi ñu ëmb Seydina Muhammad.
كسواكن البحر بسرى من النهم.
Ñu ne ko Cheikh Mahamadou Fadel, ndax biisu googu noonu waaye jiir ji kese la? Mu ne déedéet, même géej gi sax, même jën, jënu ngot, yaboy maro ma yaboy ak yeneen jën yëpp, ñu ne ku jëlee sa morom da koy biisu akolaat ko, ne ko ndax yaa ngi ci jàmm.
والأرض أخضرت الأشجار سرقت.
Ñu ne ko ndax Cheikh Mahamadou Fadel loolu rek la? Mu ne déedéet. Mu ne keroog ba ñu amee Rasulullah yi, même garab yi yi daanoon am doom yëpp a meññi, yi daan meññi gën a meññi, yi naatu doon naat ngir am Rasulullah.
فذلك الحم حام الفتح والكرم.
Ñu ne ko sëriñu Cheikh Mahamadou Mansour, lan moo waral loolu? Mu ne fa saalika xaamu xat moomu xaamul fàtte, moom la ñu tuddee xatam ubbeeku, xatam naataange, xatam deex, atam naataange, keroog ba ñu amee Rasulullah.
وكل ما لقريش من دابة نطقت.
Ñu ne ko Cheikh Mahamadou Fadal, ndax loolu rek a xew? Mu ne déedéet. Mu ne mboolem daaba koo xamante ni xolay seen morom moom, keroog daaba ko tudd na ne ëmb nañ ki Yàlla gënal si mboolem mbindeef yi, ki nga xam ne bu taxutoon moom dara du tax, moo tax lépp tax, bu taxutoon moom dara du tax, ci taxam gi lañ taxe mooy Rasulullah.
ودارهم أسرقت مكان للعالم.
Kooku may wax mooy Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Walladina maahu asiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan yabtaxuuna seen dégg ma la wax.
سجدا Seydina Muhammad def leen ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad. Serigne Fall nee na an xatiro baqiro wa qaalu haatifu.
Ah, Sëriñ Fall moom xoolal, nee na keroog ba indi Rasulullah Da ngay toog rek dégg benn kàddu, kàddu ko di wax ne maa ngi leen di yëgal ne am na ku ñu ëmb.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ki ñu ëmb kan la? Cheikh Mahamadou Fadel ne ki ñu ëmb kenn rek la, ndax ñi ñu ëmb bëri nañ avant Rasulullah, waaye mosu ñoo dégg benn kàddu bi wane ne am na ku ñu ëmb. Cheikh Mahamadou Fadel ne kenn la ñu ëmb rek, ñëpp dégg ne am na ku ñu ëmb. Kan la? Mooy Rasulullah, bàyyi Fatima Roqiya, bàyyi Seynabu Umu Kalsum, baram bëri or ba bi tëdd nit Munawara, ki nga xamante ne moom la Fatima fekkoon néegam, muy ñëw puso bi wadd, muy kebatu, fekk Rasulullah yi mu ngi ca néeg, mu ngi ca jumaa ja, bàyyi ko jumaa ja, ñëw si néeg Fatima, néeg bi leer nañ ni Fatima for puso bi daal di sant ay bëy di wéy Rasulullah yi ngir jëkkëram ji taar bi nekk ci moom ak rafet ci dégg la wax.
Wa afriso furusa lil akrami lumami.
Waaye ana ñu sopp Cheikh Mahamadou Fadel waaye.
Serigne Fall nee na wa afriso furusa lil akrami lumami.
Waaye yéen ñu sopp Cheikh Mahamadou Fadel, dégguma leen.
Lam tasaki wajahan la wala maqasa.
Voilà, waay Cheikh Mahamadou Fadel nee na keroog ba nga xam ne amu Rasulullah yi, xam nga lu ñu wax? Dañ ne néeg yi nañ leen balewaat, nañ lalaat lal yi, parfum néeg yi, taal cuuraay yi, ngir kan? Ngir Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ
Wa afriso furusa lil akrami lumami.
Mu ne wa afriso, lal leen lu ñuy lal.
Wa afriso furusa lil akrami lumami.
Eh, lal leen lal yi ngir teral Rasulullah.
Lam tasaki wajahan la wala maqasa.
Moom rek ko am nag, moom rek ko am, moom Sayyiduna Muhammad.
Aminatun riyahan mardan wala warami.
Ok.
Am benn ngi waaye ma dalu neex dolli waaye na neex.
Damaa yëg ne Su ma waxutoon ci téere Cheikh Mamadou Fadal bi du wax. Waaw, moo tax ma laal ci suñu Babacar, maa ngi jég lu baax.